Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne Yàlla subhanahu wa taala mooy buur bi nga xam ne moom rekk moo yeyoo jaamu, jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur loraange. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci mbindeef yépp, di seede ak risaalutoom ci mboole mbindeef yi, di ñaan suñ boroom dolli ko teraangay ëllëg mook saxaaba ya ak mbooleem way gëm ñu toppoon ca ginnaawam ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, tomb bi ñuy fàttalanteeg yéen tey ci xutba bi moo di tomb bi ñuy wax alqanaatu, muy doylu. Te xam nañ ne doylu lu ñu war a wax la ci suñu jamono yii, ndax bari na yuy am loo xam ne ñàkk doylu rek moom moo koy waral. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, muy ak ragal Yàlla. Nañu bokk ragal Yàlla tey dellu ci moom, te di ko bàyyi xel ci sunuy càkkutéef, di ko bàyyi xel ci sunuy liggéey, di ko bàyyi xel ci sunuy jëf. Ndax sunu boroom subhanahu wa taala nee na: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Képp koo xam ne danga wakiil sa bopp sunu boroom, sunu boroom téel la sa bopp te doy na. Li ñu gis nag mbokk yi mooy sunu boroom subhanahu wa taala daa bind doomu aadama, waaye binde ko mu bëgg ak moomeel. Doomu aadama daa bëgg ak moomeelu boppam, noonu la ko sunu boroom bindee. Waaye la muy bëgg ak moomeel loolu moo ko yóbbu ci mu am ak xër lool ci dajale alal, dajale alal ak di ko wattu. Saa bu ne muy bëgg alalam joojee di dolliku. Te loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne doomu aadama bu ko Yàlla joxoon ñaari xuur yoo xam ne day fees dell ak alal, du tee mu sàkku ab ñetteel, mooy du tee mu sàkk ndollent. Kon doomu aadama, yonent bi nee na suuf rekk moo mën a fees biiram, suuf rekk mën a fees biiru doomu aadama. Loolu nag ak jàjj la ci doomu aadama, mu war a xam ne Yàlla kat tàgg na lool kuy góorgóorlu wan ginnaaw àdduna, jamono bu ne mu cay sàkku lam ca war a sàkku rek, la ca des mu bàyyi ko, te xam ne li ca ëpp ci moom lam cay wut maanaam ay nëx-nëx rek moo cay juddoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne képp koo xam ne àdduna mooy sa yitte, man kaanat addunya am hammuhu, képp koo xam ne yitteem jépp àdduna la, li muy sàkku rek moom mooy yitteem, nu mu ko amee baax na. Yonent bi ne kon Yàlla dana teqale digganteem ak àdduna kooku di def loolu. Te it Yàlla dana def ak ñàkkam ci bëtam, muy jàkkaarloo moom jamono bu ne muy aajowoo jëm ci ay aajo ba fàtte boroomam. Waaye képp koo xam ne te it du am ci àdduna lu dul la Yàlla dogal ci moom. Loolu buñ ko dee fàttaliku xadis boobu, dañoo war a xam ne nit ki bu nekkee ci àdduna, lu mu mën a wut ci àdduna na koy wut ci izzatu nafsam, na koy wut ci teddaang ak bakkanam, bu mu ko wut ci toroxtaange, bu mu ko wut ci leneen. Ndax bu ñu gisee rey yi bari, nit ñi di agressé nit ñi, nit ñi di sàcc alali jàmbur, yooyu yépp ñàkk a doylu rek moo ko waral. Te waykat boo xoon ne: wa in muddatil aydi ila zaadi lam akun bi ajalihim is ajzau lqawmi ajalu. Nee na woon bu nit ñi di dee tàllal seen loxo di jëm ci wut ay yóbbul, man duma tàllal sama loxo mukk di dem ci wutub yóbbal. Ndax foo fekk ku yàkkamti mooy ku fuqale. Nit ñi nag yàkkamti tax na nga yàkkamti sa wërsëg, fekk sa mbokkum doomu aadama, sa mbokkum jullit, nga jël alalam, dugg ci këram, jël ko, àttan ko cee rey. Loolu yàkkamti sa wërsëg la ak ñàkk doylu.
Te léegi bari na ci réew mi lool ñoo xam ne dañuy agressé nit ñi, rawatina ci jamono yii ñu toll, nga xam ne jamono yi waaj tabaski la, nit ñi di yor seeni alal ak seeni xar di ko denc ci seeni dencuwaay, yow ngay wëlbatiku di ko jël di leen ko lore. Te it bokk na ci it la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis ba, nee na nit ñi nañuy xool ki ñu féete, ki leen féete suuf, te bu ñu xool ka leen féete kaw. Ñàkk a doylu gi yépp bokk na ci la ko waral. Nit day fekk koo xam ne moo ko féete kaw ci wërsëg, féete ko kaw ci daraja, muy gam-gam lenteeg moom ay am-am, wala gam-gam lente moom ay daraja. Bu ko defee loolu yóbbu ko ci, bu dee daraja la, mu jatt daraja joo xam ne àggugu fa, ñu gàccal ko. Bu dee am-am la, mu yóbbu la ci ngay agressé, baa ngay jël alali jàmbur, baa ngay trian, te loolu fekk ne gam-gam leeg ku la ëpp doole rek la. Nañu bàyyi loolu tey bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, moom kat ban ko gaaralee àdduna bi sëñ Mor Anta Sali nelawee, daf bañ ko waxee irkan jengal jëm ci buur yi, daa wax ne: qaalu li yarkanni abwaabi salaatini taul jawaisa tugni kulla ma xiin, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Jengal mu ne ah, ñi ngi may wax jengal, waaye kat maa ngi wax ne di leen xamal ne Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Nit ñi dañoo war a doyloo la leen Yàlla jox, te it doylool ko seen bopp. Waaye Yàlla jox la nga ñàkk a doylu. Am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci di dugg ci kër jàmbur, di jël alali jàmbur ban rey leen ca. Bàkkaar boobu dara gënu koo màgg. Boo dajeeg sa boroom ñu ne da nga doon jël alali jàmbur ban rey la ca, looy wax sa boroom, loo koy tontu? Am na ci ñoo xam ne saa bu ne la ñuy wutee alal mooy di trian nit ñi ak di yóbbu seeni alal. Kon doylu lu am solo la, te lii lu ñu war a dellu siwaat la. Te xam ne alal la borom téere wax: unzur liman malaka dunya bi ajmaiha, hal raaxa minha bi gayri alqatani wal kafan. Xoolal ñi la ëppale woon ci àdduna te génn àdduna faatu, ana kan ci ñoom moo génn àdduna yóbbaale alalam? Kenn ci ñoom génn gut àdduna yóbbaale alalam. Te seen alal jooju ñu fa bàyyi yépp dañ leen xisaab bu ëllëgee yowmal qiyaama, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Kon alal joo xam ne lu mu bari bari dañ la ci xisaab, lu la teewoon nga mën koo sàkku ci sàkkin wu gën a dagan, waaye nga di ko sàkkin sàkkin woo xam ne benn am na ci ñoo xam ne dawaabit li suñu borom wax ne bu ñuy sàkk wërsëg wu lew nañ koy wutee noonu, sàkkoo ko noonu. Am na ci ñoo xam ne loolu seen yoon nekku ci. Ñenn ñi ñi ngi jël seeni alal di ko sàkkoo ci anam goo xam ne daganul. Ñenn ñi dañuy attan cee rey nit. Ñenn ñi dañuy commerce ci commerce yoo xam ne jaaduwul. Te yu ci nekk ay loraange la yoo xam ne dañ leen ko julal ëllëg yowmal qiyaama. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Sunu borom nee na yéen a ngi njëkkalante di wut alal ba fàtte seen bopp, fàtte seen bopp ci bàmmeel yi. Te it kàlla sawfa taalamu, sunu borom nee na da ngeen xam de ëllëg. Summa kàlla sawfa taalamu, kàlla law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim. Bu ñu xamoon xam gu wér ne bu ëllëgee sunu borom dañ leen gaaral sawara, kenn ku ne la nga fàgg woon ak noo ko fàggoo, danañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañu bàyyi xel ni ñuy fàggoo, nañu doylu lañu sunu borom jox, ñu ànd ak moom ci doylu. Beneen bi ci topp it mooy ñu xam ne sunu borom subhanahu wa taala kenn ku ne lay sa wërsëg, la ko ca neex la lay jox, la ko ca neexut du la ko jox. Man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu fiha ma nasaau liman nurid. Sunu borom nee na ku bëgg ma jox ko àdduna, dinaa ko ca jox la ma soob man sunu borom, nekkul la la soob. Kon li nga am na nga xam ne moo soob Yàlla nga doyloo ko, li nga ñàkk na nga xam ne Yàllaa la ko xañ. Waaye boo bëggee la nga am nga bëgg caa tiitaru, jàpp ne sa kàttan moo la ko may, wala la nga ñàkk nga jàpp ne nit a la ko xañ, yaa ngi nax sa bopp. Te am na ci ñoo xam ne saa bu ñàkkee alal nit ñi la ñuy tuumaal, du ñu tuumaal Yàlla de, nit ñi la ñuy tuumaal, diwoo ma liggéey, diwoo ma nangam, diwoo ma nangam, loolu bari na lool. Wala nga jëm ci ab sëriñ mun la diwa la liggéey, wala sa wërsëg wi nangam ak nangam, fekk na sunu boroom moo dogal ne loolu mooy sa cër. Yàlla du jox ñépp alal ñépp géejal, day xool loxo ya ko neex mu teg ca alal, Ñooñe di dimbali seeni moroom. Waaye kum ca jox alal ak lu mu bari bari, bul jàpp ne yow dongu yaa ko moom, da nga koo bokkook say nawle. Ka ñu nañu doyloo li ñu Yàlla jox. Am na ci ñoo xam ne it maanaam la ñu am ñàkk gaa doyloo tax na maanaam ñu xatal seenu dund ci ni ñu bokkal, xatal seenu dund, maanaam ñàkk am rek koo gis jàpp ne kii kat dalaa xeeb wala dalaa nangam ak nangam, yooyu bari na lool te fekk na yóote suñu borom moo séddale. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ay ahadis yu bari ci di soññee na nit ñi nañuy doyloo la leen Yàlla jox. Waaye di wër di sàcc alali jàmbur, di tëb ci kër ba ñu lay rey wala ngay agressé, ñàkk doylu daa bari loolu. Am na ci ñoo xam ne seenu ñàkk doylu mi ngi tënku ci ñoom ci boppam, alal jën yor doyu leen ba tax ñuy agressé. Am na ci ñoo xam ne dañuy far toroxal seen bopp. Waykat ba waxoon na: wa ida taimta kusiita thawba madallatin, saa boo fuqalee yaa sàng sa bopp yërëb toroxtaange. Fa laqad kusi thawbal madallati asabu. Te it asab la waroon ñu mu sàngoo yërëb toroxtaange mooy daa ñàkk doyloo woon lam am. Kon nañu doylu te jëmaat ci sunu boroom, te it xool anam yi ñuy fàggoo alal yi, ñu di ko segg bu baax a baax, la cay dagan ñu góorgóorlu ca, la ca dëgganut ñoo xam ne lii Yàllaa ko tere. Te it moytandiku bu baax a baax jël alali jàmbur wala jël loo xam ne moomoo ko. Boo ko defee it bu ëllëgee da nga ko fay, te bu ëllëgee bis la boo xam ne amul diinaar amul dirham, la ñuy fayantee mooy ay jëf. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na nu sunu boroom subhaanahu wa taala defal doylu xol, te defal ñu doylu ci sunuy loxo, defal ñu doylu ci sunu jëmm, ba lépp lu mu ñu jox ñu doyloo ko, lépp lu mu ñu xañ ñu gërëm ko. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Aqulu ma tasmauna wa astaghfiru llaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.